Waaw. Waaw, dana.
Sëñ Fall ak Mafaatihul Bichri, sëñ Fall ak Mafaatihul Bichri.
Waaw, sëñ Fallou dana ci, sëñ Fallou Ndiaye bi moo ciy ñëw. Waaw, Mafaatihul Bichri, maanaam ci yéen la ko sëñ Tuubaa bindee. Te Cheikh Mamadou Fadal mi ngi ganee jamono Daaru Salaam. Am na ñoo wax ni 86 la ganee jamono, am na ñoo wax ni 88, waaye bu dee 1888 ak 1907, ku ne xam na ni sore na. Te 88 bu sëñ Fallou ganee jamono ci Daaru Salaam, sëñ Touba dem ci ñëw Touba, sanc Touba 88, ne Touba juróom-ñaari at, sanc Mbàkke Bari Jolof, dafa lu gàtt gàtt 6 mois, dem ci tukki bi dafa juróom-ñetti at, ñëw dem Murtani dafa ñeenti at, ba dem ci yéen Jolof door a bind xasida Mafaatihul Bichri. Mook Cheikh Fadal soreen. Kon nan xam ne Bichri téye lu ko sëñ Touba bind. Loolu rek laa doon, loolu laa doon leeral, incha Allah. Mbokk yi, bàyyi ko xel.
Daa bëgg a nodd, daa bëgg a nodd waxtu nag.